Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari Abdou yawoon ci gouvernement bu Macky Sall bi di Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ñooy mbambu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Journal Les Échos xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne coowal contrat d'armement bi ñu fi sulle di marché bu toll ci 45 milliards, tappaleek njuuñ njaaj ak nduxum ya ñu cay wax. Ñoo nga cay wax turu ministre environnement bi fi woon di Abdou Karim Sall, di ci waxi turu Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances bi fi woon. Birahim Seck ak i ñoñam di waa Forum Civil, Les Échos nee nañu li ñuy sàkk moo di ñoom ñaar ñooñee ñuy tudd ci léexóor yeeg njuuj njaaj yi nañu génn wax ak waa réew mi, leeral leen dëgg-dëgg li am ci contrat bi ñuy wax. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne nangoo nañu démb ci waa ji di Alioune Ndoye, ministre environnement bu bees bi, mu ne ci lu yàggatul dara gouvernement bu Sénégal dana def communiqué ngir gindi askan wi ci li xew ci contrat boobee ñuy jaaba jonge. Ki ñu séqaloon contrat bi di doomu Niger bii di Aboubacar Ima, ñu naan ko Petit Boubé, Libération nee nañu ngand la, ponkal la ci ak lii xóor, maanaam i njuuj njaaj. Petit Boubé, grande nébuleuse, nii la ko journal Libération xëy bindee ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xamalit ne ca contrat ba boole woon nañu ci commandé ay wata, di xeeti wata yooyee ñu naan ay SUV. Dañu ko sërëxaloon ci biir commande bi, bañoon code des marchés di ca wax dara, moo taxoon ñu jël commande ba classé ko secret défense. Waa Forum Civil nee nañu nag na ci procureur bi jug autosaisir wu lijjanti ko, ndax suñu ko bàyyee mu jàll mën naa gàkkal derub Sénégal, rawatina ci xeex bi réew mi di xeex blanchiment d'argent ak financement. Agence yi ci réew mi yu bari ci ñoom, Source A nee nañu Cour des comptes sullil na leen ay mbóot yu rëy te garaaw. Ubbil yéenekaay bi. Ci ab rapport moom Cour des comptes gis na ne bari na ci réew mi ay agence yoo xam ne yorin wu sell ku jubal dara lañ ci xamul. Ci agence yooyee Cour des comptes joxar bi baaraamub tuuma, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ANA di Agence nationale aquaculture ci la bokk. La fa Cour des comptes gis bokk na ci indemnité yu ñu daan bokkal ñu fa masoon ni dooni directeur général jiite woon kër ga ba jóge fa, te indemnité yooye mu di ndàmpaay yi ñu leen doon jox kenn waru leen koo jox. Directrice de la petite enfance, ba ñu ko laajee état financier ak évaluation yu contrat de performance, dafa bañ ne du ko joxe. Ci ANRAC, la fa waa Cour des comptes gis moo di plan d'audit amu fa. Ci ANAMOY te di Agence nationale maison de l'outil, am na fa yu fa Cour des comptes gis yu jaarul ci yoon, waaye kenn du waa Ageroute yi bëggoon a jël xaalis bu dul jeex dugal ko ci colonie de vacances. Pression bu mag, journal L'Info nee nañu moom la président Macky Sall la teg premier ministre am Amadou Ba, di ko ñaq-ñaqal loolook loolu ngir bëgg mu gaaw ci doxal ay pexe yu mën a suqali koom-koomu réew mi, maanaam lu relancer économie bi Sénégal. La si ne kay gis ne président de la République mi ngi Père Ndiaye di sarme l'homme des affaires yi ci réew mi. Démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres, Soleil national nee nañu fa la président national dajaleeb gouvernement wax leen li muy xaar ci ñoom. Sant na leen ñu gunge secteur privé bi, taxawu leen boor bu nekk ba ñu mën a matal li leen war ñoom it ci lu suqali économie bi Sénégal. Sénégal ak pétrole beeg gaz bi ñu fii séentu, Direct News mi ngi ñuy xamal ne da ko ubbil yeneen i buntu ci àdduna bi, ndax réew yu mag yu ñu ràññee ñu am doole lool ci wàllu gaz ñoo ngi tàllal loxo suñum réew di Sénégal ak di ko piis. Macky Sall mu ne jàkk, photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Journal bi dañu critiquer ak ŋàññi gi ñenn ñi di ŋàññi contrat yi nga xam ne suñum réew di Sénégal séq na ko ki partenaire am ci wàllu gaz ak énergie. Doxalin woowee le président Macky Sall bëggatul. Li muy sàkku moo di kuy waxate ci contrat yi nga wax ci lu wér te war. Ku war giléem ba wàcc ko, loo warate dafay gàtt ci yow. Ku bëgg xam li may wax, xooli journal Bés Bi Le Jour. Waxi troisième mandat yu Macky Sall yi ñuy wax ci réew mi, société civile gi ci réew mi takku nañu ba dëgër taxaw ngir xeex ko ni ñu ko defee woon 2011 2012. Yéenekaay bi nañu tey ji dinañu def conférence de presse ngir amal lancement bi. Ñu ràññee ca ñoom waa RADDHO, ràññee ci Afrikajom Center bu Alioune Tine, ràññee ca waa Y'en a marre, ràññee ca waa Africtiviste, waa FRAPP ak ñu newoon ci M23. Ñoom ñëpp journal bi nee nañu ci xeex bi. Journal La Tribune moom yeggee ñu beneenub xibaar. Mahmoud Saleh la ñu xamal ne mi ngi waajal ab riposte diggam ak Macky Sall. Li tax moo di taxawal nañ gouvernement bu bees, kenn boolewu ko ci. Ñu génne liste membre yu Haut Conseil collectivité territoriale yi, aw turam nekku ci. Moo tax ba fan yi di ñëw li mu nar moom Mahmoud Saleh moo di dajale ñi amee ñëgg-ñëgg yi xool ne moom, maanaam frustré yi, ñu taxawal seen kuréelu bopp. Jigéeni réew mi ci boppam ak ni ñu leen di fitnaale, ni ñu leen di métitaleeg ni ñu leen di faate, Vox Populi ak journal Le Quotidien ci la ñu xëy. L'Observateur xëy na jeneen jigéen ju nekk ci jaaxle te góor teg ko ko. Ubbil journal bi. Li xew, yéenekaay bi nee nañu dafa am benn waay bu amee doomu jàngoro jii di sida, bëgg ko wàll ab gelam, tax mu yegg ci kawam, séq ak moom, wàll ko gel bi ci loo xam ne moo ko tey.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Fitna diggante sàmm seeg taalibe sëñ bu naan Serigne Mbacke Ndiaye ca Ngay, département Mbacké. Démb am na ca bakkan bu rot, kenn ko ami gaañu, ay kër yuñ ca lakk, waral gendarmerie teew ci bërëb bu ubbi na enquête ci fitna googee. Grève alliance And Gësëm ak intersyndical liggéeykat yu collectivité territoriale yu Sénégal, ñoom rafetlu nañu ko 2 fan yi bilan boo xamante ne daal buñ rafetlu laak na ca seeni ñooñ àndeeg nanu gàllankooree ñu ne fenn fii ci kër docteur Sénégal. Fas nañ yéene nag wéyal ko taxawaay googe alxamis tey ji akub dox ca fële di Ourossogui. La ñu bëgg yooyu liggéeykat bokk na ci ñu ne nguur gi doxal lii di accord yi seen digg ak ñoom, rawatina lawal yokkute payoor yi ba ci agent yi nga xam.
Abdou Karim Sall, Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon ni jëwriñ ci gouvernement bi romb ak coowal marché gré à gré ñeel contrat ngànnaay 45 milliards. Forum civil, gannaaw ba mu jotee ci xibaar bi, yëglu ne faaw loole leeral am ci. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM. Nekkoon njiitu réew mi président Macky Sall tey nag di doon ganu diwaanu Thiès ak li nga xamante ni mooy tegub doj bu njëkk ñeel daara ji soxal gune yi nga xamante ni ñoom la ñuy dugal ci l'école yi ngir ak waajal jëm ci école yi gën a mag, muy école préparatoire CPGE. Xew wi alxamis tey ji ci Thiès daan ci ànd ci bëccëg gi ak Cheikh Anta Diop. Abdou Karim Sall nekkoon ni jamono ministre ñu dénk environnement, Abdoulaye Daouda Diallo nekk directeur de cabinet président Sall di woon ministre des finances, ñu tudd ci contrat yaama neex wàllum ngànnaay valeur u 45 milliards. Forum civil xam leen ni faaw yëf yi leer. Docteur Alioune Babou la ñu ciy déglu, coordonnateur Forum civil Thiès, ak Amadou Sabax Ba.
Seeni nattaangoo ñoo joxe information bi, ah say seen nattaangoo ñu nekk bitim réew di yëngu ci gëstu adduna bi ak benn journal bu nekk fële ci Israël, ñoom ñoo génne mbir mi, tudd ci suñu ñaari suñu ministre boobu xam ne moo yoroon environnement, en tout cas ministère bi de l'environnement, ñu commandé matériel bu jëm ci ay armes ak yeneen ak yeneen ci valeur bi nga tudd. Te ñun Forum civil yàgg nañ di wax ne ARMP bi ñu nekk bi ñu def fële ci présidence ay problème rek lay jur, ay problème mu leeral lay jur, transparence, d'autant plus que directeur bi moom retraité na depuis 5 at. Te lii dafa grave parce que xaalis bi dafa bëri te kenn yëgu ko, amul appel d'offre, amul dara. Yow suba rek ñu ne la say autorité commandé nañ ci montant bi ci secret. Peut-être bu doon armée sax nga ne à la limite, mais ay ministère de l'environnement plus ministère des finances, loolu dafa doy waar.
Léegi lan moo ci seen position yéen Forum civil?
Waaw, position mooy ñu génn, comme dañu leen a tuumaal, ñoom ñu génne leeral sénégalais, parce que xaalis bi xaalisu sénégalais, ñu génn leeral ki fi nekkoon, leeral ki fi nekk nii, parce que état bi day continuer. Ñu leeral ñu ne ñu ndax dëgg la wala du dëgg, affaire bi nu mu demee. Bu boobaa ñun dinañ mën a gën a affirmer suñu position, mais pour le moment daal li ñu leen di oo mooy ñu génn leeral.
Docteur Aline Babou, coordonnateur Forum civil Thiès. 2 fani grève amal nañu ko ginnaaw si ànd gësëm ak intersyndical liggéeykati collectivité territoriale yi rafetlu grève baag na mu tëddee na leen ci seeni ñooñ wuy see. Fas nañ yéene nag gën a taral mbir yi akub marche tey ci alxamis ji diwaanu Matam. Ci weneen wàll, ñoom yaay ñooyu mbootaay ànd gësëm rawatina rafetlu wunu ñu ne directeur hôpital Ourossogui bi leen jàppee ay criminel. Dañ ciy déglu administrateur syndicat bi Ousmane Diouf ak Amadou Sabax Ba.
Bu ma ko doon xayma, dinaa ne xaag sunu camarades yëpp ak fépp fu ñu nekk ci Sénégal observé nañ ko grève bi. Dafa doy la nga xamante ne jarutoon sax nit ñi di ëppat. Nguur gi nekk fii depuis 6 weer, ñu dem ci 7 pour que li nga xam ne moom la ñu war a def ñu def ko. Kenn mënul la wax lii moo tax defuñu ko. Beneen bi mooy foyer de tension yi nga xamante ne nguur gi moo ko créé, parce que nit ki boo ko dënkee mënoo ko tere mu bàyyi, da ngay jël ay dispositions. Te loolu moo xew Ourossogui bi ñu nekk, loolu moo xew Polymètre, moom moo xew Talibou Dabo. Nguur gi dafa war a xool ñi muy dënk pour que muy saytu, parce que nit ki boo ko dënkee loo xamante ne dafay créer problème, mais yaa xay nga dindi ko fa teg koo xamante ne mun naa doxal.
Ka mu fa teg daal da ngeen jàpp ne lañu ko dénk manu ko.
Bu ko mënoon du ñëw di jaay doole nit ñi, du ko mënoon du ñëw jël boppam teg ko apprenti yàlla, adjoint yàlla. Lan la ñu accuser récemment des criminels? Il faudrait que ñu topp ko ci yoon boobu.
2 fanu grève yi ngeen amal, lan ngeen ci fas yéene toftal?
Déjà ngi waxtaane, maa ngi Ourossogui nii pour marche nationale bi ñu am war a amal suba alxames le 27. Ànd Gësëm dafay def marche nationale fii nii ci Matam. Bu suba di ngeen dégg que xeex bi yokk nañ ci doole. Dina am ay éléments nouveaux ya nga xamante ne di ngeen ko dégg suba, parce que en fait ñun dañoo commencé, on a trop donné du temps au temps. Incha Allah bu ñu yàlla mayee fekke ak tal, di ngeen dégg ne Ànd Gësëm gën a radicalisé wu.
Ci lan radicalisé ko ci naka?
Non, dama koy denc ba suba, parce que suba dinañ wax ak askan.
Ñu fàttali ni waa ànd gësëm ak mbootaayu liggéeykatu collectivité territoriale yi la ñu bëgg rek mooy accord yi woon seen digg ak nguur gi ak ci ñee ak doxale am ci naka noonu it yaatal gi ci wàllu yokkuteem payoor yi ba ci mbooleem agent yi ci am yelleef.
Réero ci li nga xamante ni mooy rëddi commune yi diggante Dalifort ak Hann Bel-Air ci Ndakaaru. Problème bi nag mu ngi tukkee ci opération boo xamante ni dañ ko doon amal jëm ci wàllu ak gën a féexal mbedd yaak yëkkati ñenn ñi diirab 2 fan. Mairie Dalifort sumb ko, moo waral sax maire ba bu Dalifort di sàkku ci kilifa yi ñu daal di ci wut ak saafara laata muy wees. Li gën a jur wuute gi nag mooy ab entrepôt bu ne ci route de Rufisque. Opération déguerpissement yi àllarba démb ji ci teewaayu Ndongo Ka.
Malick Diallo war a gaawantu balaa ñuy dajji nag magasinam bi nekk ci kilomètre 8 route de Rufisque. Moom commerçant bi am ay gone yu koy jàppale ngir mu rawale nag bagaasam yi nekkoon ci bile magasin, muy ay pièces de rechange yu ay moto tricycle. Yenn ci ay moto yu gaare woon ci buntu bile magasin, ñu daal di koy teg loxo, ñu yab leen nag ci kaw camion plateau, ñu war leen nag yóbbu fourrière leen.
On doit pas prendre nos motos qui sont mobiles. On nous a demandé 15 000 ici, mais après quand on arrive là-bas, c'est 30.
Ay agent yu mairie bu Dalifort taxaw temm ngir jële fi nag ñu fi sanc sanc bu jaarul ci yoon. Mansour Zora Fall mooy chef service urbanisme bu gile mairie.
Sommation yi waroon na expirer depuis semaine passée sur l'axe magasin ba Seras ñi nga xam ne dañu occupé de façon irrégulière, on est tenu yëkkati leen.
Ci talaata ji, bis bu njëkk ci désencombrement bi nag, amoon ay jàppante ci diggante ay agent yu mairie bu Dalifort ak yu Hann Bel-Air. Mansour Zora Fall.
Biñ ko tàmbalee di def nag, ci la autorité Hann Bel-Air yi ñëw ak gendarmerie. Bi ñu ñëwee, xawoon na am tuuti tension.
Dalifort ak Hann Bel-Air di xëccoo nag barab boo xamante ni dañu fa tabax ak entrepôt, muy hangar boo xamante ni mi ngi nekkee ci frontière u ñaari yile commune.
Bi ñuy instruire permis de construire, fa la problème amoon, mais finalement Dalifort moo ko autorisé à ce que mu tabax. Ci kayit yi dañ ci bind ne terrain bi Dalifort la ne, NICAD bi Dalifort, état de droit réel bi Dalifort. Ñun aussi dañ koy def suñu moomeel.
Ki jiite service urbanisme bu mairie bu Dalifort ni xëccoo bii nag ci wàlluk suuf waruñu ko seetaan. Mansour Zora Fall jàpp ni mi ngi ñaaw nag te war nañ cee jóg balaa muy gën a ñaaw.
Déjà relation yi commencé na yàqu. Commune yoo xam ne daanaka ay liens yu baax lañ amoon.
Bile déguerpissement ñu koy wéy di amal ci teewaayu limuk policier yu takku. Ndonga ka Dalifort, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geek Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Ñu door xibaar tàggat yaram yi ak CAN beach soccer, maanaam footballu mbeex mi. Final bi nag ci diggante Sénégal lay doon ak Égypte, ëllëg àjjuma lay doon. Gayndey Sénégal jamono ji bëgg amaat ñeenteelu coupe bi. Égypte moom bii mooy bu njëkk muy qualifié final. Démb ci àllarba ji ci demi-finale yi, poulain yu Mamadou Diallo dañoo xeex dëgg balaa ñoo am victoire ci réew bi nga xam ne moo dalal bile compétition, Zimbabwe. Ñu teewlu suñu ndaw Soda Thiam.
Sénégal wéetoon na ci jongante gi, rax ci dolli ñu mëne ko 2 bal ci dara. Léeg-léeg sax supporter mozambicain yuuxoo leen. Waaye loolu taxul gaynde yi daal di def seen kem kattan ba dab leen, faw sax romb leen. Seydina Issa Laye Sène moom moo daal di réduire score bi, Babacar Fall égalisé, Mamadou Silla dugal ñetteelu but bi may Sénégal ndam. Mu di woon nag match bu jafe, waaye joueur yi xamal ñu ne xaaroon nañ ko. Seydina Issa Laye Sène.
Ñu doon jouer seen biir terrain, seen public ñëpp ñëw stade biir et tout, pression bi ngande woon na, mais psychologiquement xaaroon nañ ko parce que éliminé nañ leen Coupe d'Afrique, ñu jël Coupe d'Afrique organisé ko. Xam nañ ni balaa ñoo mën a dem final, il faut que ñu jéem a jouer ak moom.
Naataangoom bi di Souleymane Coly moom la mu xamle moo di wàccaay bu baax bi nga xam ne def nañ ko ci Sénégal moom moo leen may lii yépp tey.
Ndax ñu entraîné, macha Allah, effectif bi ñu yor, collectif bi xajuñu si benn équipe. Coach dañu koy wax même 2-0 sax mun naa ñoon bu leen sax déglu, ñii dañ leen di jëli, li ñu liggéey moo feeñ.
Sénégal nag tàmm na di jonganteek dëkk yiy organisé, loolu moo tax ñu waroon a sukkandiku ci expérience ci gis-gisu capitaine gaynde yi di Alseyni Ndiaye.
Donc lu pression bi bari bari dinañ ko gérer. Donc alhamdulilah, donc mais di encourager Mozambique, donc bokk na si meilleure équipe bu Afrique yi. Léegi maintenant fu mu nekk nii dañuy jéem a fàtte match bi, bien vrai que kontaan nañ si, mais dañuy concentré pour vendredi, donc pour conserver suñu titre de champion d'Afrique, incha Allah rabbi.
Di score boo xamante ni moo gën a néew ci li Sénégal dugal ba jongante gi tàmbaleeg léegi, waaye loolu doy na sëkk ngir yóbbu leen ci final, naka noonu may leen seen ticket gu leen yóbbu ci Coupe du monde gii di ñëw. Sénégal, Égypte la fay àndal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Jàppale ne Sénégal ak Égypte ñoo fas yéene représenté Afrique ci Coupe du monde beach soccer ci atum 2023. Wax ci wàllum football ak Ligue des champions, juróomeelu journée bi ay Résultat yi ca tukkee ci groupe A bi, Naples dafa dóor Rangers 3 bal ci dara. Ajax moom daa ñàkk ci kanamu Liverpool 3 bal ci dara. Ci classement bi, Naples moo jiitu ak 15 points, qualifié na. Liverpool 12 points, qualifié. Ajax 3 poñ la am. Ci groupe C bi, Inter de Milan daa wulli Victoria Plzen 4 bal ci dara. Barcelone ñàkk ci kanamu Bayern de Munich 3 bal ci dara. Sadio Mané mi nga xam ne sax mi ngi football ci Bayern de Munich dugal na ñetteelu bitam ci Ligue des champions bi. Ci classement bi, Bayern moo raw, 15 points la am, qualifié na. Inter de Milan moom it qualifié na, am 10 points. Barcelone 4 poñ la am. Victoria Plzen amul dara ci ay poñ. Ci groupe D bi, Francfort ak Marseille. Francfort moo dóor 2 bal ci 1. Tottenham ak Sporting dañoo témboo, ku nekk dugal sa morom benn bit. Ci classement bi, Tottenham am 8 poñ, Sporting 7 poñ, Francfort tamit 7 poñ la am, Marseille am 6 poñ. Ci bile groupe D nag, jàppale ne ba tey kenn qualifié gul, lu nekk mën na cee xew. Jeexale xibaaru tàggat yaram yi ak championnat du monde junior ak cadet ñuy amalee jamono ji fële ca Turquie. Équipe nationale bu Sénégal nag àgg nañ démb ci àllarba ji. Balla Beye moom nag moo njëkk soobu ci boobile compétition, waaye nag dafa ñàkk combat am ci digganteem ak benn doomu Espagne. Ci loolee ñu teewlu chargé des sélections nationales du Sénégal bu karaté, Fodé Ndaw lay wuyoo.
Première journée championnat du monde cadet junior espoir. Donc Talla Bey moom moo ubbi justement bal bi. Talla Bey vraiment jàmbaar la, mu ngi jóge aéroport à 14 heures, mu commencé compétition à 16h45 et il a fait vraiment trois tours. Donc il a perdu en huitième de finale contre l'Espagnol. Non, il a vraiment vraiment très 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 bien travaillé. Jàmbaar la, jàmbaar la vraiment, góorgóorlu na, def na lépp lu mu mën vraiment Talla Bey. Donc xale yi tey la ñu ñëw, donc yombul, ñu ngi récupérer. Heureusement que am nañ maintenant benn jour de récupération, benn jour de récupération pour nga xamante ni après demain la ñuy commencer. Waaye Fama Dahan moom mooy commencer demain à partir de 9 heures justement heure Turquie, incha Allahu rabbi. Donc tanière bi vraiment ils sont confiants te on va continuer le travail. Donc ñuy fàttali ko rek ne ñun tey jii ça fait vraiment depuis très longtemps, depuis Maroc, championnat du monde cadet junior en 2008 ba léegi tey jii Sénégal mu ngi doog participer championnat du monde, te loolu yàgg na en plus vraiment de 15 ans nga xamante ni Sénégal dégguñu ko ci championnat du monde cadet junior. Donc daanaka bu luy amee ñu fekkee championnat du monde yi, dañuy wax ne vraiment expérience la booy ut si encore, gën a góorgóorlu, gën a dajeek vraiment les meilleurs du monde.
Fi leen yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Amadou Sabax. Ñu njàmbaas cës lëf rek ba tey ci sport googe ak suñu kàngam gi ci wàllu football, jàmbaar la lool macha Allah, Sadio Mané. Am na nag téere boo xamante ni doyen Mamadou Koumé, journaliste, génne na ko, duppee ko boobu téere Sadio Mané le roi le lion. Kon buur ba gaynde football ga moom Sadio Mané ba bépp téere 106.